Hectares yi daal lu ci manqué lu ndaw a ndaw la.
Booba tey mu ngi.
Waaw, boobu après nag bi ma defee expertise bi, ñu wane valeur du tool bi. Bi ma defee expertise bi ba pare, ma jox ko président tribunal bu fa nekkoon, premier président cour d'appel tribunal bu Thiès. Kooku tamit bind benn ordonnance numéro 56, dinaa leen ko wax, bi nga xam ni dama ko joxaale kayit bu am maire bu Sindia bi délivré nii. Loolu ñu àtte man moom moom. Waaw, léegi mu bind benn ordonnance. Ordonnance bi mun leen delloo leen ci àll la, mais boobu ba léegi ñoom nanguwuñu ma delloo suma alal. Ba pare ñu ngi ci ay procès lu ñu dëkk. Tey jii amoon nañu procès. Waaw, tey jii, waaw, ci wàllum tool
Booba tey tool bi yaa ngi toog liggéey.
Waaw, ba léegi maa ngi toog parce que suma ñàkk la, maa ko liggéey, suma ñàkk la. Waaw, xam nga sa alal nag doo ko sànni, waaw.
Mais booba tey mu mel ni yaa ngi koy soog a wax Sénégal yëpp dégg ko tey, Sénégal
Waaw, pourtant wax naa ci ay yoon yoon nag ci ay yenn médias yi, waaye nag xam nga tribunal daal, yenn saa yi tribunal moom mooy décidé. Tribunal lu mu décidé te tribunal décidé woon na ba pare, waaye ñoom nag ñuy def ay recours, di def lu ñuy wax référé ci définitif. Ñoom dañoo ñu ne dañoo am difficulté pour génn tool. Waaw, mais te tool bi man demoon naa ba nga xam ne dama def sax déposé kayit yëpp pour viabiliser ko, ba yore attestation dépôt de plainte. Jot naa fay sax ci baay bi tuuti xaalis. Waaw, loolu yëpp nag keroog rek laa toog, benn waay bu nekk ci cadastre woo ma ni ma: mais waa tool bi daan dem ne. Ma ne ko man de yéen a def ay yéen a ñëw mesurer urbanisme, yéen a mesurer tool bi, jox ma ay kayit,